Déglu kii nga xam ne maanaam mooy Tunkara bu 2STV, après ñu ñëwaat.
Xam-xam bi si jiitu mooy Déglu.
Nga déglu. Waaw, déglu.
Amoo déglu yow.
Waaw.
Sama benn xarit franc-maçon daf ma ni ñoom si franc-maçon yi.
Naby Vision.
Sooy soog dal, da ngay toog 2 at yoo xam ne doo wax. Bu réunion amee, dañuy ñëw toog rek di déglu. 2 at dañ lay jàngal oyof, jàngal la déglu, jàngal la respect. Fii da ngay gis xale Pastef yi jànguñu, jonguñu.
Yéen a ko déggandoo.
Am benn xam-xam.
Mais yow yaa gën a jàng waa Pastef yow.
Tunkara Ginnaaw bu ñu invité ki nga xam ne maanaam mooy invité bi bokk Pastef, man dama jàpp ne li Ousmane Sonko waxoon ba léegi déglu leen ko, yéen les militants et les militantes. Ousmane Sonko bu waxee ses ministres, wax ses DG, wax ses DAGE ne arrêté de dem si benn plateau yi nga xam ne maanaam da ngeen fay ñuy xas, di xas parti bi, di xas Ousmane Sonko, di yàqal Diomaye son excellence si plan bi nga xam ne maanaam tey jii nii moom la jëm, muy vision 2050 bi. Tunkara moo wax, yow yaa wax nga ne ñun jànguñu, jonguñu, amuñu xam-xam. Xam nga loolu mooy woyis bul ax, mooy dëggal, jubal, leeral, te bokkuloo si loolu. Man moo tontu la ne la bu sa baay jongee, man jong naa. Man maa la tontu, man maa la tontu de, man maa la tontu. Boo demee ne sa baay ndax jong nga, bu ma leeree na sa baay wax nga ko loolu, jong nga, ba mu la ne waa man jong naa, ñun jong nañu. Bu sa baay jongee rek, ñun jong na, ñun guney Pastef yi. Waaw, bu sa baay jongee, bu sa baay jongee lundi, ñun jong nañ mardi. Bu sa baay jongee mardi, ñun jong nañ mercredi. Bu sa baay jongee mercredi, ñun jong nañ jeudi. Bu sa baay jongee jeudi, ñun jong nañ vendredi. Sa baay jour bu mu mën a jong rek, ñun sa beneen ëllëg la, sa ëllëg lañ sa topp jong. Waaw, bu ma leeree na sa baay jong na, man ñun, man mii jong naa, guney Pastef bi jong nañ. Te xam-xam ngay wër, dangaa bëgg xam-xam ak ku la wax, invité ma, man pare naa, pare naa. Man je suis prêt pour nga invité ma sa plateau bi, d'accord naa pour nga ma ñëw invité sa plateau bi, amul problème. Xam nga wax seen waxi dof yooyu noonu dafa am ñoon koy wax. Wax jooju ma fa fekkoon, wax jooju su ma fekkoon dinaa la bàyyi ba nga pare, man la waa Tunkara sa bàyyi jong na, loolu laa lay may rek, jàpp sama ñàmbur. Kooku gune Pastef bi ñoo seen morom. Léegi nag ñun teg nañ fële ay débat di rek xam-xam bi ngay bëgg indi, ñun amuñu xam-xam, jànguñu, jonguñu, waaye laaj naa la rek ndax sa baay jong na. Waaw, ndax sa baay jong na. Boo demee na ma ne ko bàyyi, wala nga ne ko bàyyi, mënoon ne ko bàyyi ñetti yoon, nga ne ko bàyyi ndax jong nga. Bu leen ne waaw rek, ñun gune Pastef yi jong nañ.
Naby Vision.
Kay.
Fii da ngay gis xale Pastef yi jànguñu, jonguñu, amuñu benn xam-xam.
Mais yow yaa gën a jàng waa Pastef yow.
Xoolal, gis nga, pareegu ma sax, dagg na ma.
Ah, moom ko daa mel ni kon waa Pastef jànguñ di kon.
Di nga gis xale Pastef boobu jàngul, jongul, yow sa bopp nga reconnaître ni jàngoo ba pare di wax.
Te jànguma alxuraan, jànguma.
Ñun ñi jàng bay jàngale, boo toogee ñun da nga war a déglu.
Yow fooy jàngale laa bëgg xam, man dama bëgg a daje sa étudiant.
Ma wax la sama ay étudiants.
Bilaay, dama bëgg a daje ak étudiant parce que xam naa ne kii moom.
Thérèse Faye Diouf.
Thérèse Faye.
Thérèse Faye Diouf.
Sa étudiante la woon.
Sama étudiante la woon.
Ban école?
Fii si université bu Dakar.
Ban université bii nii, UCAD?
Fac droit.
Ah.
Ok.
Loolu maa ngi ko doon dégg.
Commissaire.
Maa ngi ko doon dégg loolu.
Temps yi dama sama ay étudiants yu nekk commissaire.
Maa ngi ko doon
Mais kontaan si ñoom nag. Vraiment. Commissaire Yaare Fall moo nekk fii commissariat bu Yëmbal. Sama étudiant la. Commissaire Diallo moo nekk fii sixième arrondissement, sixième, xam nga ko.
Waaw.
Sama étudiant la woon.
Waaw, loolu de maa ngi ko doon dégg.
Bu demee nga laaj leen ban genre prof la.
Ok, non, danaa laaj sama mbokku étudiants yi sax. Comme yow, comme UCAD nga ne moom, danaa laaj sama mbokku étudiants.
Yaa ngi dégg. Bon, sama étudiant yëpp man di ziar, sama étudiant yi fii si IAM, di leen ziar. Étudiants yi bëgg nañ jàng, mais dafa am yu faussé dès le départ. Léeg-léeg à la base dañuy am ay problème mu concordance des temps, problème mu conjugaison, grammaire, orthographe.
Wallahi, li naqari Ousmane Sonko neexuñu. Li naqari Ousmane Sonko, wallahi al azim, neexuñu. Man dama yaakaar ne ñii dañu leen fal ci, maanaam dañu foog ne dañu leen fale yéen a ñuy neex wala yéen a fi sës. Loolu laa yaakaar quoi. Dama yaakaar ne ñoom dañu foog ne Dañ leen fal avec 54% ci yéen a fi sës. Ñu fal leen dès le premier tour avec 54%, maanaam ñi ëpp ci Sénégalais yi ñoo dem voté ji. Fal leen dès le premier tour. Ngeen yaakaar ne ci yéen a fi sës lañ leen fale. Déedéet, dañ leen fal, on vous a élu avec contentement, maanaam xol bu sedd guy. On vous a élu avec confiance totale laa wax nag, confiance totale, avec fierté lañ leen fale.
Naby Vision.
Du li fal Macky Sall moo leen fal. Macky Sall moo fi sës lañ ko fale, maanaam dañu gestu gis moom moo fa ne, ñu ne ko kaay, parce que sénégalais yi dañu bëggoon coûte que coûte jële fi Ablaye Wade. Ñu gestu gis Macky Sall ne ko kaay. Looloo indi Macky Sall à la tête de ce pays. Mais yéen, li fal Macky Sall ak li leen fal, c'est diamétralement opposé. Dañ leen fal ak kontaan, xol bu sedd koy, ak confiance bu wow koŋ. Alors naka ngeen mun a diriger réew mi? Naka ngeen mun a ŋànki réew mi? Bi pare yenn yi di am ci réew mi, ngeen war a toog di seetaan wala ngeen koy masla. Loolu moo yéem ñëpp. Naka ngeen mun di maslaaye loo ñoo xam ne yéen am ngeen possibilité, am ngeen pouvoir u jële leen fi, ngeen di maslaa loolu? Ñoo xam ne Macky Sall moo leen fi bàyyi woon ba muy dem, ñooñu dinañ leen may dara? Ñooñu xam ngeen ne duñ leen may dara. Macky Sall moo leen tànnoon, moo leen fi bàyyi ba muy dem. Du Bassirou, du Ousmane Sonko, kenn ku ci ku leen tànn. Lu dul Macky Sall moo leen fi bàyyi woon ba muy dem. Alors lu ngeen yëkkati ñu ne teg leen, lu ngeen laal ñu ne du ngeen ko fi laale. Léegi rek leen li leen war mooy ngeen continuer di dund ak ñooñu. Gis naa fi sax ñoo xam ne ils veulent rendre le pays ingouvernable. Da ngay dem ci ay service sax mu fekk fa ñoo xam ne ay Macky moo leen fa samp. Au lieu que ngeen yëkkati ba biir weex, ngeen dégager ca àll ba, ngeen toog di négocier loolu wala ngeen leen di seetaan, alors que vous avez les possibilités. Yéen lañ jox lépp, dañ leen ne yéen a ñu doy, yéen lañ wóolu, yéen lañ am confiance, yéen lañ fal pour ngeen doxalal ñu réew mi, dimbale waa réew mi, parce que réew mi depuis l'indépendance de ce pays ci coono la nekk.
Naby Vision.
Ñu ne ci yéen lañu am yaakaar pour jële fi li ñu nekkee te du dëgg du yoon. Ngeen ne fi yor lépp. Assemblée nationale rek confirmé na ko que ne confiance lañ leen fale, wóolute. Assemblée nationale, les députés l'ont confirmé. Vous avez 130 députés. Lillahi wa rasuli, yaa xayti lii bu leen doy lu leen di day, bu leen doyul lan moo leen di day? Qu'on se dise la vérité. Ki nga fal dès le premier tour, muy lu fi musta am. Opposant boo fal dès le premier tour, lu fi musta am. Législatif jot ñu yëkkati 130 députés, la majorité, teg ci sa loxo. Lu ngeen di seen tootu ci ñun? Ñun suñ jaan wàcc na. Yéen a ci des. Vous avez les possibilités pour def yenn yi, def leen ko. Amul négociation, bu leen ci négocier wala ngeen ci kafakaree, parce que vous êtes là que pour l'intérêt de ce pays. Sénégalais yi, li ëpp ci sénégalais yi ñoo bootu ci seen gannaaw, te li ëpp ci sénégalais yi ñoo leen jox confiance, li ëpp ci sénégalais yi ñoo ne defaral leen ñu. Alors seen intérêt bopp taxul, lu dul intérêt réew mi moo tax ngeen war a def yenn yi ñu leen koy aaye. Lu ngeen teg ñu ne leen bàyyil, du fi amee nangam ak nangam. Ngeen am possibilité dindi loolu, ngeen toog di seetaan. Mais c'est plus que grave. Fu ñu jëm ñun? Lii lu mu doon? Ñun lu ñu war a def, ñun ñi nga xam ne ndeysaan yoruñ nguur, yoruñ dara, kóolute la ñu am. Ñun li ñu amoon mooy suñu arme, ñu amoon comme arme de guerre mooy suñuy carte. Dem nañ ca mbañ gàcce ya, dugalal leen ko, ne leen yéen a ñu doy, ci yéen lañ am confiance, ngir Yàlla ak jëmi yonent bi. Lan joytu bi lan la ak négociation beeg Yo gooral gi lan la? Faites ce que vous avez à faire.
Naby Vision.
Def leen li ngeen war a def. Ci yéen lañ am kóolute. Sénégal yi, li ëpp ci Sénégal yi jox nañ leen bopp. Yéen lañ wóolu, yéen lañ bëgg ngeen liggéeyal ñu réew mi, parce que depuis l'indépendance de ce pays, Sénégal ci tumuranke toroxtaange la nekk, alors que les pays ont développé bu yàgg. Ñi ngi ko seqaloon dem nañ seen yoon. Le Sénégal est toujours au point de départ. Ñu am ci yéen kóolute, fal leen. Li ngeen war a def, def leen ko. Yaa xayti.